Billahi min alsheytaani arrajim. Wa inni u'iiduha bika wa dhurriyataha min alsheytaani arrajim. Rabbi a'uudu bika min hamazaati alshayatini wa a'uudu bika rabbi an yaxduruuni. Allahumma anta rabbi laa ilaha illa ant, xalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika ma stata'tu, wa a'uudu bika min sharri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa ant. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin salatan tunajjina biha min jami'i al ahwali wal afati, wa taqdi lana biha jami'a al hajati, wa tutahhiruna biha min jami'i sayyi'ati, tarfa'una biha 'indaka a'la ad-darajati, wa tuballighuna biha aqsa al-ghayati min jami'i al-khayrati fi al-hayati wa ba'da al-mamati. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi déglukat yi, ñoo ngi leen di nuyoo fii ci seen rajo Jant bi lëkkaloo ak Ceeñeeram ca Ndakaaru, di jiital suñu nuyoo bi suñu sëriñ Seydil Muxtaar, di ko ñaanal ci Yàlla gudd fan ak wér. Waaye suñu yeneen sang yi ci dëkk bi it, macha allahu, ñoo ngi leen di ñaanal ci kattanug suñu boroom mu tëbb leen ci leeru mag ñi. Seen rajo Jant bi lëkkaloo ak Ceeñeeram ca Ndakaaru moo dellu si ak yéen ci seen émission Al Ilm wal Amal bi ñu baaxoo def ak yéen bisu ajjuma bu nekk ci yor-yor bu 10 waxtu jotee ba 10 waxtu ak 1 tegal fanweeri minute, muy waxtu genn wàllu waxtu wi danañu ko toog di ci waxtaan ci ab thème, waaye bu desee fanweeri minute dañu leen ubbil antenne bi ngir ñi bëgg a dugg. Ñi bëgg a dugg moo xam dañuy dellusi ci liñ waxoon, am ci lu ñuy laaj wala ay leeral, lu mu ci mën di doon rek, fa ahlan wa sahlan, danañu ci bég lool. Loolu ci numéro bi ngeen baaxee dugg mooy benn bi rek, serveur vocal bi 88 628 13 37. Ñaari jotaay yi nga xam ne moom lañ fi mujjoon a def te doon waxtaan ci jigéen ak ya ko war ci néegu sëyam, dafa am ay mbokki déglukat yu nee nañ ma doon naa ci tudd ab dénkaane bu Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu moo ko dénkoon soxna Penda Diop. Ñu ne dégg na mujj ñu ko ay yoon, waaye ñëwaguma ci. Wax nañu dëgg, ñëwaguma ci ndax waxtaanoo moo desoon, ma bëggoon nag ba ca mujj ga. Waaye tey insha allahu bala noo tàggaloo ak yéen danañu ci ñëw. Waaye waxtaanoo sax jeexut, tem ba jeexut, waaye dañ koy ajandi ba xew-xew yi nu toll jàll. Gannaaw bu nu dellusee ci siyaare mbokk yi nga xam ne Yàlla dogal nañu génn àdduna ci dëkk bi ñëpp ñëpp, waaye rawatina sunu mbokk yi sëñ Abdou Fatah ak ña ko jiitu woon ak ñi topp ci moom. Ba tey jii rek maa ngi dégg benn doomu sëñ Abdou Aziz Jumaada bu tudd Aliou, defe naa bu ñuy yégle tey lañ ko war a denc. Ñu ngi siyaare ñoom ñëpp, ñu ngi leen di siyaare bu baax, tey ñaan ci Yàlla mu yokk leen leer, mu jéggal leen te dugal leen ci mbarum yërmandeem, ñoom ñanu fa fekk ñëpp, waaye ak ñi leen fi fekk. Tey nag mu bëgg a ñëw rek tënk tuuti ci lu jëm na ci événement bii di ñëw muy tabaski. Tabaski mënees cee ñàkk a wax, daara ji mënu cee ñàkk a wax bala moo jàll, ngir fàttali ci mbokki jullit yi yan ñoo leen ci war, luy tabaski ak lu leen ci war. Ku wax tabaski wax bis ba, waaye wax xar mañ cay rey. Bis ba am na ci yu sunna la, am na ci yu baax a def, waaye am na ci yu ñuy def ñun yoo xam ne mat naa wattandiku, mat naa ba. Waaye xar ma it du xar mu ne rek mat nam tabaski. Xar dana ko mat, waaye xar dana ko ñàkk a mat. Kon ñoom moo tax ñu bëggoon taxawal foofu thème bi ñu nekkoon, waaye danañu ñëw ci dénkaane soxna Pend bi ca kanam, waaye ñu ñëw am lu ñu jukki ci mbirum tabaski. Defoon ci nag gëstu bu ndaw. Gëstu bi ñoo ngi ko jële ci ñaari téere.
Ibni Abi Zaydin al Xayrawaani, muy téere bu siiw la, téere bu tasaaroo la, téere bu am barke la, teñ taalif ko ci ngirum Imaam Malik radiyallahu anhu. Waaye beneen téere it boo xam ne moom dana nu ci indi tuuti, ndax ay leeral yum ci yokk yoo xam ne nekkul ci risaala, ndax booba moo mel ni lu mag, moo mel ni lu gën a jotal risaala, muy Misbaahu Saalik sarafu ashalil masalik. Téere boobu macha allahu moom itam dana nu ci ñëw am lu nu ca jukki tuuti, waaye lépp nag jëm rekk ci tabaski, rawatina ca xar mañ ca war a jël rey ko. Xar ma dafa am solo lool, daanaka moo tax ñuy wax tabaski. Yu bari yuñ ci yittewoo ñun ba jiital ko, jox ko priorité, yooya du dara ci lislaam, mbirum aada la rek. Aada nag bu fekkente ne dëppoo, bu fekkente ne juyoo na ak njàngaleem lislaam, lu ñu war a bala. Bu fekkee juyoowuñu nag, dañ koy seet ca na muy jariñe. Bu baree njariñ te amul lor, aada jooja baax na, lislaam nangu na ko. Waaye bu njariñ la tolloog lor ja, day jar ba, rawatina nag bu fekkee lor kese la wala tuuti ci njariñ ci am. Kon noonu la jullit bu war a natte ay yëngutoom. Lu mu dugg lu nekk war na caa seet njàngalem lislaam, na ko sharia gise ak nam ko bëgge ak nam ko tërale. Boo demee ci risaala, am na fa bunt bu ñuy wax baabun fi dahaaya wa dabaihi wal aqiqati wa saydi wal xitaani wa ma yaxrumu min al at'imati wal ashriba. Bunt boobu yu bari la ci boole, ca lay wax mbirum xarum tabaski ak mépp meneen xar mu ñuy rey, moo xam day ci ngénte wala sax kay rëbb sax ngir la muy rëbb dagan, am na yu mu war a sàmmonteel ak yeneen ak yeneen yoo xam ne mi ngi ci bunt boobu. Waaye bunt ba ñun la ñu ci yitteel mooy la jëm ca xarum tabaski ma. Xarum tabaski nun koy tànne ngir mu mat am tabaski, waaye buñ ko tànnee ba noppi, bis bi jotee nan lañ koy reyee ak waxtu wan lañ bëgg ko ci rey. Yooyu yëpp boo demee ci risaala bu Ibnu Abi Sayd al Xayrawaan yi, da nga fa fekk njàngale mu leer naññ. Texte ba rek laa jële nam fa nekke indi ko. Bu ma ca waxee la ma ca wax ba noppi, daal di jàll nag ca la ma jële ca Siraaju Saalik. Boo demee ci bunt boobu, borom risaala nii la indee texte ba: wal udhiyatu sunnatun waajibatun, sunnatun waajibatun ala man istataaha, wa aqallu ma yujzi'u fiha min al asnaani aljazau min ad-da'ni ibnu sanatin, wa qila ibnu thamaniyati ashhurin, wa qila ibnu 10 ashhurin, wa thaniyu min almaasi ma awfa sanatan wa daxala fi thaniya. Wala yujzi'u fi dahaaya min almaasi walbaqari walibili illa thaniyi, wa thaniyi min albaqari ma daxala fi sanati arrabia, wa min alibili ibnu 6 sinin. Loolu mooy lan? Daa di la ci tënk daanaka tabaski lan moo di atteem ci sharia. Nee na la sunna la su war, sunna la su war. Moom borom risaale loolu la wax. Léeg-léeg nga dégg ñu ne sunna mu akkada. Sunna mu akkada nag jege na su war, waaye des na tuuti, manqué na ko. Sunna rek bu dee juróom, sunna mu akkada juróom-ñaar la, waajib nag di 10 wala muy juróom-ñeent. Kon kane sunna mu akkada la, wàccuwaay ba mu ko jox kane sunnatun waajiba jox na ko wàccuwaay bu ëpp ba ko kay jox. Waaye mi ngi nekk daal diggante sunna mu akkada, waajiba ba ca farata, waaye farata moom du ko. Kon sunna, kon tabaski àggul ci farata ci ñépp, ci borom xam-xam yépp. Kon du farata, sunna la mu akkada wala sunna waajiba. Waaye nag ca ka ko man, ca ka ko man, maanaam taxaw ci xukmu bi, atte bi, Dafay am solo doog a dugg ci mbir ya. Tabaski, mbokk yi, sunna la suñu feddli wala sunna su war ca ka ko man, ca ka ko man. Nga daal di xam ne kon ka ko mënul da koy wàcc ca ka ko man. Mu ñëw nag ci nuñ koy tànne ci diggante jur gi. Nee na li ci gën a néew ci luy doy, bu fekkente ne xar la, mooy xar mu am at. Xar mu am at, at mooy 10 weer ak yaar. Am na ñu ne xar mu manqué at sax, nga xam ne 8 weer dong la am sax, mat nam tabaski. Am na ñeneen ñu ne 10 weer bu ko amee ba tey du ko teree mat mu tabaski. Kon ñetti lim yooyu mi ngi noonu yi. Kon tabaski sunna la suñu feddli wala sunna su war la ci ka ko man. La ci gën a néew ci luy doy, ci luy matum tabaski, bu fekkente ne xar la, lum tuut tuut, lum nekk nekk mbote, na am 8 weer, wala boog na am 10 weer, wala boog na mat at. Nga xam ne kon xar mi kon su fekkente ne mat na at, kenn sikki sàkkawul ci ne mat nam tabaski. Bu matee 8 mat na ca ñenn ña, bu matee 10 mat na ca ñenn ña, waaye 12 moom mat nam tabaski ci ñépp, kenn wutewu ci. Kon dafa mel ni kon ñun daal dina ñuy war a am ak ubbiku bu am solo ci tabaski, ci li nga xam ne moom lañu borom risaala jàngalagoon. Borom risaala xamal noonu ne tabaski du farata, sunna su war la, sunna suñ feddali la. Xamal nanu ne bu dee ci xar mboote mu am at mat na ko. Loolu daal di am solo, muy lu am solo. Bu fekkee ci bëy la, bu fekkee ci bëy la, na am at ba dugg ci atum ñaareel ma. Nga xam ne kon bu dee ci xar 8 weer ba 10 ba 12 mat nam tabaski. Waaye bu dee ci bëy, at moomu 10 weer ak ñaar na teg aslëf, mu doog a mat am tabaski, mu doog a mat am tabaski. Kon bu fekkee bëy la wala nag wala gëléem, tënk nañ ko ci ne kon nag ak gëléem danañ leen tabaskee ci borom risaala. Aha kay, aha, manes naa tabaskee nag, manes naa tabaskee gëléem, manes naa tabaskee it bëy. Loolu ku ko wax fii day mel ni da ngay léeb, ndax ñun duñu ko def. Waxuma la xar mi ñuy yax sax, du xalaatuñu rey xar moo xam ne at dong la am yem ci. Xar mu am at yu bari, am jëmm lool, neex a xool lool, ñun moom lañ bëgg. Loolu nag xañ na bëgg lu baax la, waaye xañ na bëgg àdduna la. Ndax boo demee ci borom risaala nee na 8 weer, 10 weer, 12 weer, mbote mu ko am mën naa tabaski, mat na am tabaski. Bu fekkente ne ci bëy la, at mën a teg lu mu tuut tuut, na teg lu mu tuut tuut, na teg dara, na am at ba tegal. Bu fekkee ci nag moom ak gëléem, daa mel ne wax limaale leen ci li ñu tabaski ci Sénégal moom yàqe wax la, ndax du ma ne kenn du ko fi def, waaye néew na lool ku ko fiy def. Tabaski nag wala gëléem bariwu fi, bëy sax daanaka du ñàkk, waaye bariwut. Waaw, ñun daal lañ xam mooy xar, waaye mbokk yi, nag ak gëléem mën nañoo tabaski. Bu dee ci nag, nag wa ñuy tabaskee na am 4 at, bu dee ci gëléem na am 6 at. Hein? Kon at yi nga xam ne moom la ak jur di am, moo xam gàtt wala gudd. Bu nee gàtt Daawuda mooy diggante xar ak bëy, bu nee gudd nag mooy nag wala gëléem, maanaam jur gi xaw a njool, jur gi xaw a am taxawaay. Bu fekkee gàtt la, 8 weer, 10 weer ba 10 weer yu tegal. Bu fekkente ne bëy la, 10 weer yi na teg, at mi na teg. Bu fekkente ne nag la, na nekk wëll wu am 4 at, 4 atam na mat. Wëll kon wu amul 4 at matul am tabaski, waaye faw bala moo mat am tabaski moom nag day am 4 at.
Waaye bu dee gëléem 6 at lay am doog a mat tabaski. Kon li ñuy tënkee foofu mooy tabaski xar rek mënu ko. Danay manees naa tabaski bëy, manees naa tabaski nag, waaye manees naa tabaski gëléem. Bu dee gëléem faaw daa war a am 6 at. Mboccoor bu am 6 at. Mboccoor mooy doomu gëléem, defe naa ñu bari xamuñu ko. Comme bu dee nag ñu ne wël la, bu dee nag na am 4 at, bu fekkente ne bëy la na am at mu tegal, bu fekkente ne xar la na matum at. Kon foofu la limu at yi, foofu lañ ciy yem. Ba nga ñëw nag ca xeet ya, xeet ya xar mu nekk rek man si na ko tabaski, ndax xar yépp a yem wala ndax gàtt yépp a yem, loolu ci lay ñëw. Afdalul anwaa, afdalul anwaa, xeet yooyu, xeet yañ ca gën a taamu ngir nga tabaskee ko. Borom risaala mooy wax mu ne wa fuxuulu dani fi dahaaya afdalu min xisyaaniha wa xisyaanuha afdalu min inaafiha wa inaathuha afdalu min dhukuri almaasi wa min inaafiha wa fuhuulu almaasi afdalu min inaafiha wa inaasu almaasi afdalu min al ibili wal baqari fi dahaaya. Loolu daal di leer nañ. Bu fekkente ne ci gàtt la, rawatina bu fekkente ne ci xar la, kuuy la moo gën kuuy luñ tàpput, moo gën mañ tàpp. Kuuy mañ tàpput moo gën mañ tàpp. Tàpp, sëñ Daawuda, mooy noonu ñuy def ak jur ngir dootul mën a topp ci jur gu jigéen nga di sonal boppam, nga xam dootu mën a am doom, dañuy dem ca kii ya, waa ñaari donj yooyu ci waa Yàlla yi, moom la ñuy dem. Man naa bu fekkee docteur léegi gis naa dañ ko opéré dindi ko, waaye bu njëkk dañ ko daan tëcc, naar yi dañ ko daan tëcc ba mu yàqu, ba nga xam ne dootul mën a am doom. Bu ko defee léegi li muy am lépp ci énergie mu yemale ko ci yaramam, ci lay gën a yomba yafal. Loolu rek lañ ci jublu woon. Waaye bu fekkente ne tabaski la, mañ tàppul moo gën mañ tàpp, waaye mañ tàpp moo gën mu jigéen ma. Ca xar, mañ tàppul moo gën mañ tàpp, waaye mañ tàpp moo gën mu jigéen ma. Waaye xar mu jigéen mi moo gën bëy wu góor wañ tàpput, waaye bëy wu góor wañ tàpp, wañ tàpput moo gën wañ tàpp. Bëy wu góor wañ tàpp moo gën wu jigéen wa, waaye bëy wu jigéen woowu la muy yées yées ci ay ak maasam ak ci xar moo gën nag, moo gën nag wu góor, waaye nag wu góor a gën wu jigéen, waaye nag wu jigéen moo gën gëléem gu góor, waaye gëléem gu góor a gën gëléem gu jigéen. Boo seetee xar a gën, bëy topp ci, nag topp ci, gëléem a yées. Waaye yooyu ñu ko rangalee it, bu ci nekk góor gañ tàppul moo gën gañ tàpp, waaye gañ tàpp moo gën jigéen ja. Noonu rek laa koy tënke. Ñetti xeet yooyu nga xam ne daal, wala ñeent, muy xar, di bëy, di nag, di gëléem, yooyu yëpp dinañ ko tabaski, yooyu yëpp mat nam tabaski. Waaye xar a gën, xarit mu góor mañ tàpput a gën mañ tàpp. Xar mu góor mañ tàpp moo gën mu jigéen ma, waaye xar mu jigéen moo gën bëy wu góor wuñ tàpput, waaye bëy wañ tàpput moo gën wañ tàpp, waaye bëy wañ tàpp moo gën wu jigéen wa, waaye bëy wu jigéen moo gën nag wu góor, nag wu góor a gën wu jigéen, nag wu jigéen moo gën gëléem gu góor, gëléem gu góor moo gën gëléem gu jigéen. Kon ci gëléem gu jigéen ci la yem, ci la yem. Noonu laa mën a tekkee waxi borom risaala. Kon wax nañ ñett yi ñu war a, ñett yi wala ñeent, muy gàtt. Gàtt bu ñu ko waxee xar ak bëy yépp ci lay dugg, wala nag wala gëléem. Wax na bu ci nekk at ya muy am dooga matum tabaski. Waaye wax na muy gàtt, muy nag, muy gëléem, nañu gënaantee.
Bañ tàpp góor ga ak jigéen ji. Ñu ngi ñëw nag ci sikk yi nga xam ne, ayib yi nga xam ne mooy am ci benn ci yooyu ba dootul mat am tabaski, doonte yor na at ya, doonte yor na at ya. Ayib yooyu nag ci la ñuy ñëw. Ba tey maa ngi ak borom risaala, risalatu Ibni Abi Saydin Alxayrawaani. Borom risaala nee na: wala yajuuzu fi cheyin min dalika awraun wala maridatun wala alarjaau albayinu dalauha wala alajfaau allati la shahma fiha wa yuttaqa fiha alaybu kulluhu, alaybu kulluhu. Ma ngay wéy: wala almashquqatu al udhni illa an yakuna yasira, wa kadalika alxatu wa maksuratu alqarni in kaana yudmi fala yajuuzu, wa in lam yudmi fa dalika jaizun. Muy ayib yi mën a am ci jur gi, nay gàtt, nay nag, nay gëléem, ba doonte at ya mat na, taxul mu mat am tabaski, ndax dafa am ayib yu ci nekk, dafa am sikk, dafa am ab défaut bu mu am. Nee na dëgganul ci benn ci yooyu mu wax léegi, maanaam ba ay bëtam am ca bu yàqu. Pat mooy benn bët bu yàqu, muy gàtt bi, muy nag wi, muy gëléem gi, bu fekkee benn bët lay xoole, matul tabaski. Loolu mooy awra. Bu woppee it, moo xam wopp ju mën a doon, matul tabaski. Bisu tabaski bu fekkee fekk na ko wopp ji, bu fekkee fekk na ko wopp ji, matul am tabaski. Lu mu rëy rëy, lu mu mat mat, lu mu rafet rafet, bu woppee matul tabaski. Bisu tabaski kon ku rey xar mu wopp, wopp nag yaatu na, wopp jur bari na. Waaye bu fekkee day soox, bu fekkee day soox, wax naa la pat bu ñu ko waxee bët la concerné, maanaam ci bët la jëm. Wax naa la wopp, wopp moom jëmmi yaram bi yëpp, lépp loo ci xam ne gaar na ci te nga xam ne du lu ci nekk luñ ci xam, noonu la ñuy wax wopp. Mën naa nekk sax caar, nga xam ne lu mu lekk mu génnum ndox ci gannaawam, wala muy yuut jokkundi fe, maanaam soju jur, wala muy tëddee nelaw rek. Loolu yooyu yëpp ay wopp la. Jur gi kon yooyu yëpp bu ci dal, bu fekkee dafa nelawaan wala mu jukkundi wala muy caar, yooyu yëpp du tax mot am tabaski. Lu mu rëy rëy matul am tabaski. Kon bu dee sooxit ba tey matul am tabaski. Bu fekkee soox ba nekk na soox bu wér. Kon boo dee jënd am xarum tabaski, xar moo nam am tabaski, war nga koo dànd bàyyi ko mu dox, nga xam ba xam soox na wala, ndax boo ko fekkee mu taxaw rek, ak suñ mbokk jaaykat yi nga xam ne boo ñëwee dañuy téye xar mi, léeg-léeg sax ñu jël ko yëkkati ko ndax bëgg mu gën a am jëmm, gën a rëy. Loolu lépp ay xeeti nax la yoo xam ne dañ koy dugal ci njaay mi. Waaye yow miy jënd war ngaa fexe ba xam li ngay jënd nu mel, ba benn sikk buy tere mu mat la nga koy doyee bañ caa am. Kon war ngaa fexe ba bët yi bu ca dara sikk, bu mu pat. War ngaa fexe ba bu mu wopp jenn wopp. War ngaa fexe ba bu mu soox. Soox bu ñu ko waxee ay tànk tax. War ngaa fexe it ba mu doon bu maanaam bu yooy, bu wow koŋ, nga xam ne amul ndawal. Wala al ajfa allati la shahma fiha. Kon bu mu yooy, bu mu yooy, xar moo xam ne dafa yooy, boo ko gisee maanaam mu nekk ak karang wow koŋ, loolu ba tey mënul tabaski. Kon lépp loo xam ne sikk la ci xar mi, nga xam ne bokku ca te it taamuwuñ ko ca, dangaa war a fexe ba bu mu am ci xar mi nga nam ma tabaskee. Loolu mooy wa yuttaqa fiha al aybu kulluhu. Lépp luy ayib rek, lépp luy sikk, lépp luy défaut rek, war ngaa fexe ba bu mu am ci tabaski, ba mu bat, bu mu yooy ba ëpp, bu mu feebar benn feebar, waaye bu mu soox, bu mu soox. Waaye nopp ba it Bu mu xar nopp ba, bu mu xar, xanaa xar tuuti rek. Tuuti googu fan lañ bëgg bu mu ko weesu suus ba. Nopp ba dafa xar, waaye xar ba xaw naa gudd, waaye seetal nopp ba lépp lu mu toll nga natt ko. Bu fekkee xar-xar ba jël na ceer ba, kon ayub la, matul tabaski. Bu fekkee xar-xar ba dafa tuut nag, matul loola, man mënees na koo jéggale. Kon nopp bu xar ba, bu fekkee xar-xar bu mat na ceeru nopp ba, bu ñu defoon nopp ba ñetti xaaj, benn ba xar-xar ba jël na ko ba mu jeex takk, kon da koy teree mat am tabaski. Waxuñu la nag far nopp bu dagg, loolu mooy yéesati. Kuy bañ nopp bu xar, nopp bu dagg taxul ngay wax. Waaye béjjën ba it bu fekkee dafa damm, damm béjjën, benn béjjën la yor, ba tey matul tabaski. Waaye bu fekkee dafa gaañu dëmmuut, waaye dafa gaañu waaye ma ngay nàcc, wéragut, ba tey matul tabaski. Gis nga kon yëpp yu mat a daw la, mat naa daw lool. Kon am xar, xarum tabaski ndekete waru su ko jënduloo ku xamut nu am xar tabaski di mel. Ka koy jënd war naa xam sikk yañ ciy bañ. Bu ko xamul rek mën naa jënd xar moo xam ne boo ko tabaski ak ndawal nga am, waaye amoo tabaski. Sikk yooyu moo waxoon dañ ko ciy bañ. Bu fekkee àgg na ci atu ñu mën koo tabaskee, nay gàtt, nay nag, nay gëléem, ba noppi am benn ayub, ba tey matul am tabaski. Ba tey matul am tabaski. Kon ñëw naa ci ati xar mi, ñëw naa ca xeet ya nañu gënaante, góor gaag jigéen gaag, ba ñu tàpp ak ba ñu tàpput. Waaye ñëw naa it ci sikk si mën a gaar am xar wala ak jur ba du mat am tabaski. Maa ngi ñëw nag ci, wala boog borom risaala mi ngi ñëw ci mbirum rey ga. Bu fekkente ne jënd nga xar mu mel noonu ñu wax, jur gu am at yooyu, nay gàtt, nay nag, nay gëléem, mat na at yooyu ñu wax. Ba noppi mbooleem jëmmi gàtt bi wala jëmmi nag wala xar mi wala gëléem gi, benn sikk ci yooyu ñu wax, benn ayub amu ci. La ca des nag mooy nga xam ne li nga xam ne lu yitteel sariya la, noonu koy reyee. Ba tey borom risaala moom la ñuy àndal. Borom risaala nee na moom daa njëkk tàmbalee ci ne ku nekk dañoo taamu nga reyal sa bopp sam xar. Ku ne dañoo taamu nga reyal sa bopp sam xar. Foofu nag am na fi lu ñuy def loo xam ne loola moom jërut a yegg. Am na ñoo xam ne dañuy mënuñoo rey, waaye buñ leen dee reyal dañuy jël seen loxo teg ko ca yaramu kay rey. Loolu nag jërul yegg, loola sharia jàngalewu ko. Moom kay boo mënee rey nga rey, boo mënta rey nga reylu, waaye nag jël sa loxo teg ca kay rey moom, loolu moom du diine, du diine, du njàngaleem sharia. Moo tax borom risaale ne wal yali ar rajulu dabha udhiyatihi bi yadihi, bi yadihi. Rajulu daa wax rajulu rek, waaye wér na ni jigéen mën naa rey bu fekkente ne bëgg na ko. Jigéen mën naa rey bu fekkente ne bëgg na ko. Am na ci histoire Sayyidatuna Fatima, doomi yonente bi salawaatullahi salaamu alayhi, yonente bi wax na ak moom ci yu mel noonu yi. Kon jigéen mën naa rey bu fekkee bëgg na tuyaabo te man ko mu neex ko, mën naa rey, dara téyewu ko rey. Bu fekkee laab na te it mën a rey ni niñ bëggee ñu reyee ko, mën naa rey, moo góor a ci yem. Dañ ko yemale góor rek, waaye du góor rek mooy mën a moo war a rey. Jigéen bu ko neexee mën naa reyal boppam am xaram. Muy jigéen muy góor na, ku ci dem ba mënoo rey di reylu nag, rikk waaye bul jël sa loxo di ko teg ca ka ngay reyloo, loolu laaju ko. Loolu moom lu ñu sos la rek, waaye du jërul yegg, jërul yegg. Mën ngaa dem nag taxaw fekke ko, ndax loolu li wér na ci sunna. Bu fekkee yaa ngi reylu Daawuda, na nga dem nga toog fa ñuy reyee nga fekke ko, waaye jël sa loxo teg ca kay rey moom jërut a yegg, yooyu jërut a yegg. Maa ngay wéy. Borom risaala nee na wal yali ar rajulu dabxa udhiyatihi bi yadihi. Nee na ku ne na nga reyal sa bopp sam xar, looloo gën. Baada dabxi l imaami aw naxrihi yowma naxri daxwatan, daxwatan.
Kañ lañu war a rey? Mooy bis bu njëkk bi nga xam ne, ndax tabaski ay fan la, danañ ci gën a ñëw, ay fan la, waaye bis bi njëkk mooy bisu fukkeel bi ci weeru tabaski, muy weeru zulhijja. Fukkeel bi mooy bis bi njëkk. Bu fekkente ne imaam bi la gën a jege, bi gën a jege sa kër, julli na ba reyam xaram, yow man ngaa daal di rey sam xar. Boo reyee lu jiitu loolu taamuwuñ ko, amoo am tabaski, aw yàpp nga am. Boo reyee lu jiitu sa imaam di rey, sa imaam mooy fañ ñu jullee itam gën a jege sa kër. Bu fekkee julli ji woo sax da ngaa toog sa kër, waaye fa ñu fase ak julli itam gën laa jege, ñooñe mën ngaa tollale ci ñoom. Man nga maanaam ci misaal julli woo, yaa ngi nekk fii ci rajo bi, waaye dégg nga ne jumaa ja sëlmal nañ ba imaam ba ca jumaa ja lewetal na am xaram ba nopp, mën ngaa daal di lewetal. Demoo, waaye xam nga ne imaam bi la gën a jege rey na. Kon ka demut it mën naa tollale ca imaam ba ko gën a jege, waaye fexeel ba bu njëkk rey imaam boobu. Moo tax borom risaala ne wa man dabaha xabla an yadbaha al imaamu aw yanxar aada udhiyatahu. Ku njëkk a rey imaam, wut nga xar moo xam ne mat na sëkk am tabaski ak jur boog, nay xar, nay nag, nay xar, nay béy, nay nag, nay gëléem, wut nga ko ba nopp, mat na am tabaski, mel na nañ taamu, waaye nag njëkk nga rey sa imaam, kon da ngay baamtu, da ngay wutaat meneen bu subaa nga rey ko bu subaa, ndax tabaski ñetti fan la: fukkeel ba, fukkeel ba ak benn, fukkeel ba ak ñaar. Bu njëkk ba na nga gën muy fukkeel ba, fukkeel ba ak benn topp ca, fukkeel ba ak ñaar moo ci yées, waaye bu xasee weesu tabaski jàll na. Bu fekkee daal fexe nga ba njëkk rey imaam ba la gën a jege, da ngay baamtuwaat. Nga ne ko waaw, ka nga xam ne nag moom fa mu nekk xamu fa benn imaam, fenn fu ñuy jullee it, te jullit la, wut nañ tabaski bëgg koo rey, mu ne waaw, na seet rek, même bu dul dëkk ba, dëkk ba ko gën a jege tañ fay jullee it rek, na fexe ba tollale ak ñoom bu fekkee mën na koo xam. Te loolu bu dee léegi si téléphone am mën naa yomb. Nekk nga dëkk boo xam ne julliwuñ it, waaye yow am ngam tabaski, seen fa nga nekk julliwuñu it, waaye am na dëkk bu la jege boo xam ne danañ julli it, demoo fa waaye xam nga ne danañ fa julli, danañ fa organiser ak julli. Fexeel ba noo jokkaloo ak ku ne foofa, bu la wóoree ne imaam ba foofa rey na rek, mën ngaa daal di rey. Moo tax borom risaale ne wa man laa imaama lahum falyataxarraw salaata aqrabil aimma ilayhim wa dabxihi. Koo xam ne amoo imaam, fa nga nekk julli wuñu it, organisé wuñu ko, na nga tollale ca fa gën a jege te ñu organisé it gi, na nga tollale ca julli ga, na nga tollale it sa rey ci reyuk imaam booba. Ma ngay ñëw ci li nga xam ne jiitaloon naa ko léegi, waxoon naa ko. Borom risaale ne wa ayaamu nahri thalathatun, wa ayaamu nahri thalathatun yudbahu fiha aw yunxar ila gurubi shamsi min axiriha. Loolu mooy li ma waxoon léegi, ne bis yi, bisi tabaski ñett la. Bu njëkk ba moo ca gën, waaye mën nañoo rey ca ba ca topp ak ba ca topp, ba kere jantu bu mujj ba, jantu bis bu mujj ba di so, ba kere jantu bis bu mujj ba di so. Waaye nee na ba ca gën nag mooy bu njëkk ba. Wa afdalu ayaami nahri awaluha, wa man faatahu dabxu fi lyawmi alawali ila zawali faqad qaala baadu ahli alilmi yustahabu lahu an yasbar ila duha alyawmi thani. Loolu mooy lañ jàlloon rek, jàll na ci, maanaam mooy li ñu waxoon. Koo xam ne daal rey raw na la ca bis bu njëkk bi, xaaral yoor yoor bis ba ca topp, bu booba jàllee nga xaar ba ca toppaat, bu booba jàllee nag tabaski raw na la ci at moom yi, at moom yi tabaski raw na la ci. Kon jóge naa ci jur gi mat am tabaski, nay gàtt, nay nag, nay gëléem. Ñëw naa ci yéen ca gën a taamu, bu góor bañ tàpput, bañ tàpp topp ca, bu jigéen ba topp ca, ba ñetti xeet yi jeex, muy gàtt, muy nag, muy gëléem. Ñëw naa ci sikki si ñuy bañ ci am tabaski, ayub yañ cay bañ nga xam ne bum dal ci benn ci ñetti xeet yooyu, gàtt, nag, gëléem, bum ci dal lu mu mat mat, lu mu rëy rëy, du mat am tabaski, ndax sikk saa tax. Ñëw naa ci sikk yi ba noppi, waaye ñëw naa ci Bis ba ñu war a rey ak waxtu wa, bis ba ñu war a rey ak waxtu wa. Maa ngi ñëw nag ci nu nuy reyee, nu nuy reyee. Waaye bala maa wax nu nuy reyee, danaa tëj rek buntu bee. Borom risaal da caa lam tëj ay waxam mooy wala yubaaxu shay'un min al udhiyati jildun wala xayruhu. Borom risaal ne deesut jaay dara ci am tabaski, du der ba du leneen, du der ba du leneen, daal dinay jeex, du der ba du leneen. Kon lenn loo xam ne ci tabaski bi la bokk nga sañ koo jaay, yow borom tabaski bi amut loo ci jaay rek teggi nga ni yoon wa sharia rëddoon santaane ñu jaar ci, teggi nga ndigal. Kon léegi nu nuy reyee, nan la nuy reyee? Lépp nag ci ngiru imam Malik, waaye ci risalatu Ibn Abi Saydin al-Xayrawaani. Borom risaala nee na kayfiyatu dabhi wa tuwajjahu aldabihatu inda aldabhi ila alxibla walyaqul aldabixu bismillahi wallahu akbar wa in saada fi ludhiyati rabbana taqabbal minna fala ba'sa bidhalika wa man nasiya altasmiyata fi dabxi udhiyatihi aw xayriha fa innaha tu'kal wa in taamada tarka tasmiyati lam tu'kal wa kadalika inda irsaali aljawaarihi ala saydi. Ñu taxaw foofu. Loolu mooy lan? Borom risaala nee na boo dee rey jur gi na nga jëmale la ngay rey penku, na nga ko jëmale xibla. Waaye yow miy rey it na nga wax bismillahi wallahu akbar. Nee na bu dem tabaski nga yokku ca rabbana taxabbal minna, na nga ko ca yokk bu dee am tabaski, waaye bu ko fàttee jëmale penku. Boo demee ci damay tënk moo tax, waaye boo demee ci bu ma doon gën a guddal ba dugg ci teggini rey, teggini rey da caa bokk nga ñawal la ngay reye paaka ba, na nga ko daas ba mu ñaw, ndax mooy tax rend gi gën a yomb. Na nga fexe it ba bokk na ci teggini rendi, la ngay rendi bu ko rendi waale ab xiif wala mar, na nga fexe bam regg, na nga fexe bam naan ndox. Waaye la ngay rendi bokk na ci teggini rendi nga bañ a yor paaka bi mu du ko gis, na nga jël paaka ba laxas ko ci dara teg ko fenn làq ko. Boo ko tëralee ba nopp ba jekkal ba mu jekk nag nga doog a laaj ab paaka nag, nga xam ne boobaa moom gisatut, boobaa moom tal na leneen. Loolu lépp ci teggini rendi la bokk. Dama ci dul ñëw ndax bañ a guddal, waaye yooyu dinaa ko ci wax. Na nga fexe daal ba ñawal la ngay rendee, waaye na nga jubale penku la ngay rendi, waaye bu ko reyaale ab xiif wala mar, loolu bokk na ci tegginam. Dem nañ sax ba ne boo koy tëral bu ko tëral tëral bu metti, bul ko mbotti rek mu daanu ci suuf, na nga ko meeb teg ko ci suuf ndànk. Yooyu yépp ci teggin rendi la bokk. Boo demee ci téere yi dañ ciy guddal, waaye bul fàtte daal wax bismillahi wallahu akbar. Bu fekkee am tabaski ngay rendi, bu ca fàttee boole waale rabbana taxabbal minna, loola du ci yàq dara. Benn waaye ngi boo xam ne xat-xat yi jàpp na ko ak yàkkamti ga ak mbégteem bis bi ba fàtte naa wax bismillahi ba muy reyum xaram. Ñu ne ko gannaaw fàtte la, yàqut dara ci tabaski bi, am ngam tabaski teyit xar ma it dagan na, baax na, waaye gannaaw da nga koo fàtte. Ndax yonente bi salawaatullahi wasalaamu alayhi neewoon na jéggal nañ sama xeet lañu def ci fàtte wala lañu leen forcé te jubluwuñ ko. Ah, dafa am koy woote. Allo. Ah, dégguma la, waaw, duñ déggante moo tax. Dafa am ko doon woote. Waaw, kon dafa dem. Waaw, ubbeeguñu antenne bi waaye ba tey. Waaw.
العلم والأمل ياني لغير دارين يجلبان.
FM.
وجميع المؤمنين درا ولا خلاف نفادرا وجميع المؤمنين في الهدى والمؤمنات السماء فيهم غدا وجميع المسلمين في ارتخاء.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Maa ngi woon ci nu muy rendee, doon jukki rek aslëf ci teggin ya. Bu fàtte daala daas paaka ba bu ñaw, te it paaka ba nanga ko nëbb jur ga, ndax ay teggin la. Boo koy tëral nanga ko daane ndànk, waaye bu ko rayaale ab xiif wala aw mar, bu ko rayaale ab xiif wala aw mar. Borom risaala nee na bu fekkee fàtte nga wax bismillaahi te fàtte rekk waral ko, du yàq ci sam tabaski, waaye du yàq ci ndawal ga dara, ndax yonent bi waxoon na ne salawaatullahi salaamu alayhi jéggal nañ sama xeet la ñu def ngir fàtte wala ñu forcé leen ci te teyuñu ko, amuñ ca pas-pas, nga xam ne dañ leen caa forcé wala ñu fàtte ko. Kon ki rey fàtte wax bismillaahi yàqul ca lam rey dara, waaye bismillaahi bokk na ci li nga xam ne mooy daganal li ngay rey, mënul ñàkk. Waaye nag ka nga xam ne da koo tey nag, nee nañ moom yàppam woowee du baax boo fekkee yaa ko tey bañ a wax bismillaahi. Moo tax mu ne wa in taamada tarka tasmiyati lam tukal. Waaye dugalaale na ca ne mu fàtte ne waxoon naa ne la bunt bi mën ko tudde, bunt bi yëmul rekk ci waxim tabaski, lépp lu ñu lekk la koy daganal, ak même rëbb gi kay rëbb. Nee na kii rëbb it lay daganal lam rey mooy ba muy tiire bal ba wala ba muy yebal xaj ba na wax bismillaahi boole ko jëf jë. Bu ko dee bismillaahi jooju mooy wuutu bismillaahi jam doon wax bu ko tiimoon di ko rendee paaka. Moo tax mu ne wa kadalika inda irsaali aljawaarihi ala saydi. Nee na wa zakaatu xatu alxulquumi wal awdaaji wala yujsiu aqall min dalika, wa in rafaca yadahu bacda xatci bacdi dalika thumma acaada yadahu fa ajhaza fala tu'kal, fala tu'kal. Wa in tamaada xatta qataca arra'sa asaa wal tu'kal, wa man dabaxa min alqafa lam tu'kal. Yooyu ma nga ca risalatu ibni abi saydin alxayrawaani. Nee na rey ak jur mooy dagg boliga ak ñaari siddiit ya séq boliga. Loolu mooy rey Daawuda. Boo bëggee rey kon rey bu sariya nangu, da ngay dagg bolig la ngay rey, waaye nga daggaale ñaari siddiit ya séq boliga, waaye ci wenn tegiin, ci wenn tegiin. Paaka bi soo ko xasee teg tàmbali jonj, bul yëkkati, na nga jonj di jonj ba boliga dagg ak ñaari siddiit ya séq boliga, ci wenn tegiin, ci wenn tegiin. Lu ci mat a baam, lu mat a baamu la. Léegi-léeg nga gis koo xam ne dafa dem ba mel ni dafa xaw a teggi tegaat, wala loxoom toqi, wala paaka ba mu doon ñaw, paaka ba mu doon rendee baaxut, mu sensé paaka. Yooyu yëpp am na nuñ koy defee. Paaka bi boo ko bëggee sensé, boo gisee ne mënatu la yegg, nga tàmbali rendi, am beneen bu ne ci sa pegg ñu la jëlal bee moo gën a ñaw, da ngay fexe ba ñaari paaka yi fekkante ci baat bi, bala ngaa teggi bee na bii ñëw tege ba noppi. Waaye bu fekkee da ngaa teggi doo ko teg, paaka yi fekkante wuñ. Bu ñu fekkantee nag ba ñawa di mën nga koo yëkkati, bi ñaw daal di continuer liggéey ba. Waaye it na gaaw nag, na tegaloo, ndax bu yeexee day gën a metti ci ki ngay rey. Te waxoon nañ ne rey am nay teggin. Am nay teggin. Rey daal mooy dagg bolig li ngay rey ak ñaari siddi séq boliga ci wenn tegiin, ci wenn tegiin, ci wenn tegiin. Su fekkee da ngaa teggi tegaat, la ngay rey baaxut ci sariya, de su ko lekk, de su ko lekk. Soo teggee tegaat kon deewut ca tegin wu njëkk wa, danga koo blessé ba noppi doog koo rendi. Waaye su fekkee da ngaa rendi it ca ndonga, Da nga koo rendi ca ndong ba tey da nga koo blessé mu dee. Kon fii ñuy rendee mooy foofu ñu koy defee ci kanam. Moo tax ñàdd gi di ci baax. Kii ñàdd dafa war a boole si diir yi ak bolig yi ba noppi ràcc ràcc li ci des, jël paaka ba nag teg ko. Bu ko tegee nag am noonu, am noonu paaka bay dawe di jóge ci kaw dem ba ca ron ga. Loolu moo tax boli gi ak ñaari sidit yi daggandoo ci yu anam gu gaaw. Waaye bu yooyu xasee dagg rek jërul nga yegg ca baat ba. Yooyu rek bu daggee mooy rendi. Bu boli gi daggee ba tàggaloo ak ñaari sidit yi ko séq rek, rendi ba daal dinay yemb, daal dinay sotti. Waaye feneen foo rendi fu dul foofu, dangaa blessé jur gi mu doog a dee, waaye rendi woo ko. Xanaa bu dee loj, diggante rendi ak loj, gàtt la ñuy rendi, mooy dañ koy tëral ñàdd ko rendi foofu. Waaye bu fekkente ne gëléem la, dañ koy loj. Loj mooy dañ koy jam ci booru dënn bi fa tolloog xol ba, bu daanoo nag ñu dog ko. Noonu la ñuy lewetale gëléem, noonu lañ koy doxale. Léegi-léegi nee nañ nag danañ ko def, waaye nag moom mën nañ ko def ñaar yëpp. Kon gàtt dañ koy rendi, gàtt mooy xar wala bëy, waaye nag mënees na koo rendi, mënees na koo loj, waaye gëléem moom dañ koy loj. Gëléem dañ ko war a loj. Bu fekkee ci jur gi la, jur googu nga rey ba noppi, reyin wa dagan, mat na tabaski nga rey ko reyin wa dagan, am na loo ci wërta def moom jur gi. Am na lu mu ci doon juñ ca njëlbéen ga, waxoon na ne wala yubaaxu shay'un min al udhiya jildun wala xayru. Loolu nag ci lay ñëwaat, yemalewu ko rek ci am tabaski, dafa jàll ci yeneen sax, yeneen yu ñuy rey. Borom risaala nee na wala yubaaxu min al udhiyati wal aqiqati wal nusuki laxmun wala jildun wala wadakun wala asabun wala xayru dalik. Loolu gën naa jot la mu waxoon. Nee na am tabaski kon deesu ca jaay dara dara, waaye ngénte sax deesu ca jaay, xarum tudd deesu ca jaay dara. Mépp gépp jur gu ñu rey ngir rey ko ci diine, rey ko ngir jaamu Yàlla, xaddu yoog nisër ak yooyu yépp deesu ca jaay dara. Lekkal, saraxeel, dencal, waaye doo ci jaay dara. Doo ca jaay dara dara nag dafa matale, waaye fii tudd na ndawal gi, tudd na der ba, tudd na graisse ga, tudd na sax caas ya. Doo ci jaay dara daal ci gàttal. Bi jën ba sax bu fekkee am na fu ñu koy jaay, sañoo koo jaay. Kon gépp jur goo xam ne da nga koo rey ngir diine, ngir jaamu Yàlla, ngir yenn pas-pas yi, doo ca jaay dara. Waaye li ñu gën a yitteel daal mooy am tabaski, doo ca jaay dara. Nga ne ko nu ma koy def, mu ne la lekkal, saraxeel, dencal. Wa yaakulu rajulu min udhiyatihi wa yatasaddaq minha afdal la wa laysa bi waajibin alayhi. Saraxe gi sax warut, néewuñu la forcément sam tabaski da nga ci saraxe, bu la neexee rek, wala boo gisee ko ko soxla. Man ngaa lekk, man ngaa denc di jëfandikoo comme ni ko yenn ndaw ko ndaa yi def ak sama yenn gaa yi, dañ koy defi saam denc ko, danañ am weer léeg-léeg ñu génn benn saam. Loolu baax na, kenn terewu la ko. Waaye nag bu dee ci réew mel nii nga xam ne loo néew néew ab jaxasoo nit ñi, xam nga koo xam ne mën naa bañ a tabaski, wala bu dee tabaski it la muy tabaski luñ ko jox lay doon du bari. Ku defee ñu mel noonu nag di leen bàyyi xel ba ñoom it ñu am luñ mën a jëfandikoo, da cay baax. Waaye wut sa xar moo xam ne macha Allah mel na nam war a mel, nga defar ko ci bis bi, togg ca bis ba, la ca def lépp nga def ko ci mbuus, dugal ko sa congélateur, mu mën a dem weer. Loolu lu baax la de, kenn terewu la ko, kenn sañu la koo tere. Waaye nag boo bàyyi woon xel ñi nga xam ne lañ am ci ndawal weesu bis bisu tabaski wala ñaari fan mu jeex, boo leen bàyyi woon xel dana baax de. Yooyu lislaam da koo bëgg, daa bëgg ñuy bàyyante xel ñi nga xam ne lañ seen loxo jot na seen gannaaw, ñuy bàyyi xel ñi seeni yoxo jotul seen gannaaw. Kon mu mel ni li boroom risaala waajaloon daa dinay nekk lu leer naññi. Wax na la li mat am tabaski, La ñuy tabaski ak la ko mat ak sikk sa ko yàq ak noo koy reyee ak boo ko reyee jëmmi tabaski gi noo koy def, foo koy dugal, yoo ci sañ ak yoo ci sañut. Yi sëñ Daawud daa mat a wax ci jamono ji nu toll, ndax at mu jot danaa ko wax, du ñàkk moos fi ne buñ demee ba ca bis ba, imaam yi nga xam ne ñooy jiite jullit yi, imaam yu bari dañuy wax ci jëmmi xar mi, waaye bis boobu damaa jàpp na wax nu am xar di mel amatul njariñ, ndax fekk na jullit yépp ku nar a tabaski jënd ngam xar ba yeew ko. Kon teel leen ko wax ci ajjuma yi, ci waxtaani diine yi, ci jumaa yi, teel leen ko wax ci yeneen waxtaan yi, teel leen ko wax ñu bala ñoo jënd ñu xam lan moo matum xar. Bu ko defee nag nga continuer wax ca nañuy rende ak yañ war a def ci xar ma ak yañ ci wërta def. Loolu bu fekkee boole nañ ko di la déglu, macha allah, mën nañoo wottandiku yi nga xam ne yépp jar naa wottandiku. Waaye nag ba ca bis ba, ku ne yeew sam xar nga naa ko xar mi soox baaxut, xar mi patt baaxut, xar mi caar baaxut. Bu fekkee mu yeew muy caar nag, wala mu yeew muy soox, wala mu yeew moo xam ne benn bët la, bu boobaa day daal di yaakaaram day tas. Te it yow mi ko war a jàngal te jàngaloo ko ba nga ko war a jàngal, da nga ci am responsabilité, ndax diine ji nag imaam yee ko yor. Ñoom imaam yi cër bu rëy lañ yore, ñoo war di nu jàngal, di nu yee, di nu fàttali fu nu toll. Kon waxtu wii la wax, waxtu wii la baaxe na ci waxtaankat yi di wax, waaye na ci imaam yi di xutba balaa bis ba. Bu bis ba jotee nag mën nañoo wax ci actualité yi wala ci yu weesu woon tañ war caa wax, wala ci yu jëm ci kanam tey ñëwi, yooyu ñu war caa wax. Waaye nag néeg ba tabaski wala waaw ba néeg ba tabaski ngay wax ci nu am xar di mel bis ba, loolu day fekk mu weesu, day fekk béy woy mbuus comme niñ koy waxe. Sëñ Daawuda, waxtu wi kon jot na, 10 waxtu jot na, macha allahu. Waxoon naa ne danaa ñëw ci li ci téereb Sarhu Asal Masalik indi, ndax moom tam da ci indi lu am solo ci mën nañoo bokk am tabaski wala da ci indi lool. Moo tax sax ma indi ko, ndax risaala waxut ci loolu dara, ndax ay mbooloo mën nañoo bokkum xar wala déet. Yooyu moo tax ma indi woon la jëm ca yooye ca beneen téere. Waaye mën nañu ubbi ak mbokk yi, ku bëgg dugg mu ñëw, bu ko defee ñu wëy yeggale liñ indi woon. Numéro bi ñuy jaare mooy 88 628 13 37. Xam naa taw bi mën naa tax tey xañ na yoon wi du yomb. 88 628 13 37. Boo demee ci téere bu ñu wax Siraaju Salik Sharhu Asalil Masalik li Cheikh Ousmane al Juali al Maliki, moom itam téere la bu xam naa nit nga ñu bëgg naa ko lool, macha allah, ndax dafa leer te it ña ngi ko taalif ci ngiru imam Malik comme risaala. La ngay soxla lépp ci sa jaamu yoonu Yàlla da nga ko ca fekk, te day tënk, bokkul ci téere yu guddal yi, day tënk. Boo demee ca buntu ba wax na ci al udhiya wal aqiqa wa maa yubaahu min attaami, wa maa yubaahu min attaami, lu jëm ci tabaski ak lu jëm ci tudd ak ya dagan ci aw ñam. Moom nag ay woy la, dama koy indi ba noppi. Li tax ma indi ko ma leeral ko, te moo di loo xam ne jëm na ci ndax mën nañoo bokkum xar wala déet. Boroom Siraaju Saalik nee na: sunna li xurrin xayri xaajim bi minan udxiyatan min xayri ijxaafin ana. Moom ay woy la. Wa sinnuha aamun mada fi da'ni wal maasi aamun wabtada fi thani wa daaxilun fi arba'in min albaqar wal ibli fi sitti sinina xat xabar wa yumnau al ijsa jununun aw bakam aw arajun aw awarun aw albasham aw maradun aw baxarun aw albatar aw jarabun kada husaalun in zahar yaabisatu dirci wa daatu ummi waxshiyatin aw daatu xarnin yudmi. Loolu yépp li tax man jaar ci rek jàll mooy lañ waxoon rek ci borom risaala, lu dagana tabaski, nu muy mel, yu koy yàq, yooyu jaaroon naa ci, du jar ma di ci ñëwaat. Afdaluha da'nun fa maasun fa baqar fa ibilun nicma saminu wa zakar.
Loolu mooy ban moo gën ci yooyu bu ca gën, waxoon naa ko ba tey duma ci ñëwaat. Waaye li tax ma indi lii jóge ci Siraaju Saalik mooy lii: Wajaaza tashriiku qaribin in sakan fi l ajri maahu fi l iyaali wal mu'an. Way woowu képp ba ko borom di saraa nee na: wajaasa tashriiku qaribin in sakan fi l ajri maahu fi l iyaali wal mu'an, wa waqtuha ba'da salaati al iidi ila xurubi saalis saidi, wa shartuha fi xayri yawmin awwali tuluu fajrin kal hadaaya mathali. Waaye wooy wee muy wajaasa tashriiku qaribin in sakan fi l ajri maahu fi l iyaali wal mu'an ci lay ñëw. Moo tax ma jukkee lii ci Siraaju Saalik sharhu ashal masalik li Seyq Ousmane al Juali al Maliki. Ba muy siraa woy woowu nee na dafa mel ni woy wi dane ay mbokki jegeñaale su fekkee ñoo bokk fu ñu dëkk mën nañoo bokk am tabaski, mel ni ca yool ba la wax, ca yool ba. Waaye nag ba mu koy sarax dafa wax ne yajuusu lil mudaxi an yushrika jamaatan min aqaaribihi wa in kaanu akthara min sab'atin bi thalathi shurutin, awwaluha an yakuna suknaahum maahu fi daairati mansilihi almuxtas bih, thaniha an yakuna alshariku fi l ajri la fi thaman, thalithuha an yakuna munfiqan alayhim wujuban kal ibni asra kal abawayni wal abnaa'i alfuqara wa mithluhum alzawja, aw tabarruan ka axin wa ibnihi wa ammin wa ibnihi mathalan. Fa in tawaafarat alshuruutu jaaza altashriiku wa saqatat al udhiya anhum. Fa in ixtalla shartun min alshuruut almutaqaddima bi an kaanu ajaaniba minhu aw aqaarib wa lam yaskunu maahu aw sakanu wa lam yunfiq alayhim aslan laa yajuusu altashriik. Wa amma in daxa li nafsihi thumma axada udxiyatan uxra min xaalisi maalihi wa dabaxaha an jamaatin wa lam yadxul nafsuhu maahum jaaza altashriiku mutlaqan wa saqatat anhum al udhiya wa in kaanu axniya, wa in kaanu axniya. Loolu mooy lan? Muy lu am solo. Ki sarx Ashalul Masalik nee na dagan na ci kii tabaski mu bokk ak i mbokkam ya nga xam ne ay jege ñaalem lañ, ñu bokk menn tabaski bokk ko. Waaye su fekkee nee na mën naa mat sax juróom-ñaar ba ci juróom-ñaari nit mën nañoo bokk menn tabaski. Waaye nag mu ne la na fekk nag mu nekk ci anam gii mu bëgg wax. Ñetti charte nga yoo xam ne mënu caa ñàkk. Na fekk ñu nekk genn kër ñoom ñiy bokk xar mi. Bokk gi it nee na ci yool bi rekk lay yem, waaye njëgg du ca bokk. Maanaam du dañuy cotiser di ko jënd, du dañuy cotiser di ko jënd, waaye kenn mooy jënd yéene waale leen ci. Kon noonu la ñuy bokki am tabaski. Hein, bu fekkee dañoo cotiser jëndum tabaski, am xar lañ jënd rek ngir feete bis bi, loolu baax na ci famille boo xam ne amuñu doole ku ne jënd, wala nekk nañ benn te amuñu doole. Waaye bu ñu amee doole ku nekk daa war a jënd tabaski, donte day ndawal gi danaan gadd ci kër gi mu jël ko saraxe ko. Waaye bu fekkente ne nag mënuñu ko te bëgg nañ bëggal njaboot gi bañ a rusuloo gone yi, mën nañoo cotiser wut am xar rey ko ci kër gi, waaye loola dum tabaski, ndax am tabaski dee su ko cotiser, am tabaski dee su ko cotiser, kenn moo koy jënd yéene ci ñi ci des. Charte bi daal mooy nañ bokk génn kër. Ñaareel ba na ko kenn jënd buñ ko cotiser, yool bi la ñuy bokk waaye duñ bokk njëgg. Ñetteel ba mooy bokk nañ kër waaye na fekk kenn di leen dundal, kenn yore dépense bi. Yor ga na nekk yor gu war wala na nekk yorug maslaa. Yorug war mooy lu mel ni sa ñaari waajur wala say doom wala sa soxna nga xam ne yaa leen war a yor. Bu la neexee nga jënd benn xar yéene waa leen ci ñoom ñëpp. Wala mu nekk yorug rek coobarewu, lu mel ni sa mbokk moo xam ne amul doole nga yoraale ko, wala sa doom joo xam ne matagul, mënagul a dem ak boppam, wala sa baay bàyyi tax, wala doomam nga xam ne daal da ngeen a bokk ci gaño wala neen, nga fat ko sa kër yóbbu di ko dundalaale.
Ba ci juróom-ñaar mën nga leen a yéene waala ci xar mi, te ku ci nekk day am ab yool, waaye na fekk ngeen bokk génn kër, na fekk it njëg gi nga joxe ko yow dong, na fekk it nga yiiraal leen ci kër gi di leen dundal. Moo xam dundal googu day da nga leen a dundal dundal nga war leen a yor leen ñu bokk soxla, wala da nga koo def ci buntu maslaha, buntub rek yaatal. Kon li ci leer mooy kon am xarum tabaski dee su ko cotisé, lañ cotisé rey ko ci kër gi, luñ def la rek ngir waa kër gi am luñ feete ci bis bi, waaye bu dem xar moom kenn koy jënd. Yow mu ko jënd rek kum la neex nga yéene ko ca, kum la neex nga yéene ko ca. Ma ngay wéy nee na benn ci charte yi su fekkee dafa manqué, su fekkee benn ci charte yi daa manqué, du ñuy mbokk ba mu war leen a yor, wala ay mbokk lañ waaye dëkkuñu, wala dëkk nañu waaye yorul, ku nekk da ngaa yor sa dépense bopp, nee na bokk ga mënatu la am. Fa in ixtalla shartun min alshurut almutaqaddima bi an kaanu ajaniba minhu aw aqarib wa lam yaskunu maahu aw sakanu wa lam yunfiq alayhim aslan la yajuusu at tashrik. Loolu ma nga ci sarxu aslu masalik. Mu tekke nag ne su fekkee moom dafa jënd xarum boppam teg ko fee rey ko ngir boppam, jëndaat meneen xar rey ko yéene leen ci, nee na xarum boppam mais am tabaskeem la, danañ ko bindal am tabaski, waaye xar mi mu jël yéene ko mbokkam yi mënut, danañ leen ko bindal ñoom itam ku ne am tabaski, nga xam ndax seen mbokk moom moo leen ko defal. Loolu lu mat a xam la, lu mat a xam la. Yow mi am doole man nga bu la neexee nga jënd meneen xarum bokkut ak sam xar rey ko yéene ci sa mbokk yi amul doole. Man nga it jënd menn xar ña ngay yor ñëpp wala ña ngay dundal nga yéene leen ci menn xar mi, danañ am yool, waaye di ko c'est ku nekk di joxe dara ñu jëndum xar tudde ko mu tabaski, loolu la diine bañ, loolu la diine nanguwut. Te kon bu mujj bi ñu mujj a wax, ki nga xam ne am na doole jëndum xar ngir boppam rey ko, jëndaat meneen rey ko yéene ko mbooloo, loolu kilifa yu bari dañ koy def. Yonent bi salawaatullahi wasalaamu alayhi nee nañ defoon na ko. Am na tabaski goo xam ne daa jënd am xar ngir boppam ba noppi wutaan meneen xar ne bii maa ngi koy reyal sama xeet ba kere àdduna tukki, képp ku ci toll ci war a tabaski te amoo ko, yéene naa la ci xar mii. Nga xam ne kon képp ku bokk ci xeet Seydina Muhammad salawaatullahi wasalaamu alayhi ak ñàkk amum xar bu mu tax mukk nga ñàkk ne ñàkk nga yool tabaski, ndax yonent bi reyaale woon na la am xar bu yàgg bu yàgg. Gis naa it kilifa yu bari aada jooju dañuy continuer di ko def, dañuy wut am xar ba noppi wutaat meneen ngir reyal ko xeet wi. Loolu lu am solo la, loolu lu baax la, loolu war na kilifa gu ne. Waaye borom sarf mu ngay continuer nee na wa mafhumu qawlihi fi l ajri anna tashrik fi thaman la yajuusu. Kon xar ma daal duñu ko cotiser, waaye kenn mën na ko junni yéene ci ñi ci des. Fa in ishtara jamaatun sab'a aw akthar aw aqal badanatan aw baqaratan wa dafa'a kullu wahidin ma naabahu min thamaniha wa naxaruha udxiyatan liljamici lam tujzi wahidun minhum wa batalat udhiyatuhum li annaha mujarradu lahmin wa hada mashhuru madhabi malikin radiyallahu taala anhu. Kon tënk ba daal mooy jur yooyu lañ war a tabaskee: gàtt, xar ak bëy ak nag ak gëléem. Aada ya waxoon nañ ko, sikk sa cay am ba dootul baax wax nañ ko, wax nañ nañuy reye, wax nañ lenn ca teggin ya, wax nañ ku rey ba nopp bis bañ war a rey moytoo rey lu juutu imaam, wax nañ tabaski 3 fan la, fukkeel ba, fukkeel ba ak benn, fukkeel ba ak ñaar, ma nga yem ca tàkkusaan fukkeelu ñetteel, fukkeelu Bis ba ak ñaar ca la yem. Kum raw ci at moom yi, tabaski raw na la ci déwénati. Boo ko reyee ba noppi, yàpp wala lañ ko sañut ak tabaski mu wax nañ ko, sañoo caa jaay dara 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 dara, du der ba, du yàpp wa, du lenn luy jóge ca xar ma, sañoo caa jaay dara. Mën nga caa lekk, mën nga caa denc, boo ca saraxee baax na, fay xam du sukkur, waaye saraxe gi sax du maanaam du luñ la forcé, du luñ la forcé, du lu war. Kon loolu mooy liñ bëggoon a wax rek ci bis bii di ñëw. Li ñu waxoon léegi ne mënees na koo bokk it, mënees naa bokk yool ba. Boo ko reyee, koo ci yéene mu am ci yool ba, waaye mëneesu te bokk njëgg cotisé jëndum tabaski, mëneesu ko. Loolu dañ koy bañ, dañ koy bañ. Waaye ñi am doole it, bu leen neexee te loolu dana leen may tuyaaba ju rëy, ñu wut seen xarum bopp bu na bu du meneen xar, reyal ko seen mbokk yi nga xam ne amuñu doole, yéene leen ko. Bu ko defee, képp ku dugg ci seen mbokk rek, Yàlla dana la wutal yool ci tabaski moom yi sa mbokk mi rey yéene la ko. Loolu kilifa yu bari dañ koy def, macha Allah, muy lu baax. Ni ma waxoon nag, dénkaanam soxna Penda boobu ñu ma doon fàttali ne maa ngi koy tudd te ëndeeguma ko woon, ci laay tëye émission bi, ndax li ci des ci minute, ci ay minute bariwut, 15 minute la. Ñu fàttaliwaat rek numéro bi: 88 628 13 37. Ko ci xam ne bëgg naa dugg, mën naa ñëw, foofu la ñuy jaare, 88 628 13 37. Dénkaane bi mooy dénkaane bi Cheikh Ahmadou Bamba bindaloon ku waajur la ci moom, muy soxna Penda Diop. Soxna Penda Diop ma nga nekkoon Mbàkke Kajoor. Mbàkke Kajoor googee, foofa lañ joxe woon Sëñ Tuubaa ba mu nekkee tuut tànk, fa la nekkoon. Soxna Penda lañ ko boole, mu nekk yaaye daara, muy nekk muy soxna su ko su baax ci moom, soxna su ko ji teraanga. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaw. Ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Affaire yi de moom, ku xam boo déggee xam ba door a mën a xam nag.
Hein?
Ma ne wax bi de, wax dëgg Yàlla leer na nañ.
Alhamdulilah, ndax Yàlla loolu lañ ci jublu woon.
Waaw, léegi maanaam dama bëgg na laaj benn laaj.
Bismillah.
Léegi maanaam ñi nga xam ne dañuy dem ci kër sëriñ si, ñu jox leen ñu tabaski, ñu yóbbu seen kër, ndax ñun ñooñu moom am nañ tabaski?
Waa, ñi nga xam ne dañuy dem ci sëriñ si. Waaw, nañ ko bañ a yemale sëriñ si rek, day dem ci keneen rek mu jox lam tabaski. Ndax sëriñ si dañ koy def, waaye keneen it da koy def, ngir ñu bañ a jëm ci sëriñ si daal. Kooku it mënee sut ne amatum tabaski, ndax bu fekkee xar ma mat nam tabaski, wax dëgg Yàlla dañ la koo may ak yooyu yëpp, na nga ko amee dagan, ndax mayit lu sariya nangu la. May sariya nangu na ko, may am na ci diine, may am na ci diine, lépp am na comme ni yeneen yëpp ama. Kon kiñ may am xar moo ka am xaalis jëndum xar benn kepp lañ, dara wutalewu leen. Waaye nag am na it loo xam ne yoo xam ne du ko laaj. Amoom xar ba noppi di wër di ko wut, loolu moo ko laajut, loolu jëru ko, loolu jëru ko. Na nga dem ca sëriñ di ko lëjël, wala nga dem ci commerçant, wala beneen borom barke. Am xarum tabaski jërut jóg di ko wëri, jërut jóg fu ne nga ne fa naam dalaam salaamaaleykum di wëraa do ko toog ko nuyoo ko tàggoo. Loolu am xarum tabaski jëru ko. Bu fekkente ne Yàlla xañ na la ko, jàppal ne amoon nga yool ba, ndax yonent bi reyaale woon na la. Du ñàkk it yeneen kilifa yoo xam ne dañ koy def. Tuubaa gi gis ngeen kilifa gi su day da koy def, day rey benn pour këram ak beneen pour ñëpp. Moomu ñaar dañ koy def ay saam joxe ko. Kon loolu lu am solo la. Waaye ba tey kuñ mayum xarit, jàppal ne am xar-xar la rek. Bu fekkee mat nam tabaski tañ may la ko may gu lew domm, boo ko rey, rey ngam tabaski, am ngam xar. Loolu man foofu noonu laa ko déggee, foofu rek laa ciy yem. Na la ko sëriñ jox, na la ko keneen jox. Amaa wër gay lëj li nag, man moom mooy li nga xam rafetlu ma ko. Waaw, gannaaw daal du farata, lu baax la, sunna la suñu feddali wala suñu waral. Bu ma ko amoon man damay toog rek, waaye du ma dem mukk di ko wëri di tëccaatu. Am na it nag ñeneen ñoo xam ne lu mel ni xeetu campagne lay doon ci ñoom. Dañuy dem ca kee mu jox leen, ñu dem ca kee mu jox leen, nga xam ne bu ñu fi jàllee ak gétt la ñuy am. Ñooñu it ña ngay def yeneen mbir yooyu, ñun taxu ñoo jóg. Liñ bëggoon daal mooy tënkal mbokki jullit yi loo xam ne dana tax ñu mën a am tabaski mu valable ci sariya, tabaski mu nangu.
Mu baax ba noppi ñu wattandi ko ya koy yàq, buñ ko réewut ak buñ ko reyee ba noppi. Amaa fa nga ko jëlee moom, bu fekkee anam gu dagan la rek, am ngam tabaski. Li ñuy bañ daal mooy nga jële ko fu nga wut ko ci anam gu daganut. Te may bokk na ci sharia nangu. May sharia nangu na ko maye. Ko maye sa alal joo moom nga may ko ko la soob, loolu sharia nangu na ko. 88 628 13 37. Kon sëñ bi loolu la laajoon. Soxna Penda, waxoon naa ne Cheikh Ahmadou Bamba taxawaayu doom la doon ci moom, waaye dañ koo joxe woon ca kër gam nekkoon di fa liggéey, ñu boole ko moom mu di ko toppatoo. Taxaw ci moom taxawaay bu baax, dimbale ko ci anam yu bari. Wax nañ ci yu baree bare bari yoo xam ne daanaka wuutu na wayjur ci moom, daanaka toppatoo ci anam yu bari. Léegi nag sëñ bi bindal ko dénkaane bi, waaye lam ko ci dénk rek, soxna Penda moo moom dénkaane bi, moom la doon waxal. Waaye bépp jigéenu jullit, bépp jigéen bu bëgg lu baax, dénkaane bi waroo ci génne sa bopp. Loolu moo taxoon ba may wax yow war jigéen ju ne ci néegub sëy, ma ne woon danaa ko indi bu ma noppee. Lam ko njëkk di digal mooy muñ. Muñ muñ moom sunu boroom wax na ko ci alxuraan ay yoon, nee na moom moo ngi muñ a ànd. Yàlla nag ku mu àndal da nga wóoru man da nga am ndam. Yàlla ku mu àndal da nga am ndam. Yàlla nee na moo ngi muñ a ànd. Sëñ Tuubaa lam njëkk a denc soxna Penda mooy muñ, mu tekki ragal yàlla ci lu nëbb ak ci lu feeñ. Ragal yàlla it mooy lépp. Aleyka bi sabri. Waaw, sëñ Ablaye, allo.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatuhu. Sëñ bi.
Mbacke Ngoné, ñu ngi lay ziyaara.
Ah kay, waaw kay.
Xam naa ne sax kate la moo tax ma dugg.
Dëgg la.
Nde dama maa ngi déglu rek.
Xam naa ko de.
Wallaahi jàngal nga ma tey loo xam ne xawma ko woon.
Alhamdulilah, ce yow daal yaa baax rek.
Te wóor na ma ni. Jàngalaale nga ko ñu bare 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 bari nag.
Ndeysaan, tubarkalla.
Loolu moom ndax bokk na ci itam bi ma ci gën a ñor. Mooy nit ba dem ci jullikaay bi ci bisu it ba di wax ni xar mi mel. Ah, wax
Dama yaakaar dootul jëriñ lu bari.
Ah, dem ba ci jullikaay ba bu ñuy julli, yow ñëpp julli si nga naan xar mi day.
Waaw.
Gàtt yooyu moom daanaka moom.
De jëru ko, jëru ko, dëgg dëgg.
Lu ma yàgg a wax la. Te Ci ma lool.
Dëgg la.
Lu ma yàgg a wax la. Te wax naa ko ñu bari itam, ñu bari itam daanañ ma ko laaj.
Dëgg la.
Julli ji ba ñëw, ñu ànd ba ñëw ci fi ñu dëkk ci quartier bi, ñëw di ma laaj. Man de sama xar mi nangam nang ndax baax na, mën nañ ci def.
Ah, jëru ko, jëru ko.
Su ma la nee déedéet.
Bu waa nekk tubaarkàlla rek, tubaarkàlla rek.
Mu daal di ko fi.
Waaw, yenn laaj yi moom.
Dama ne daal wax ni buñ ko mënoon. Bu tabaski bi def ñetti fan nga ci wax suñu xar mi lépp ñu wax.
Tubaarkàlla, looloo laaj sax, looloo la laajoon.
Moom loolu daal moom tabaarakalaa, te ñu bare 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 tey jii, wallaahi ñu bare bare bare. Xam nañ ci biir wax. Xam nañ ko itam.
Tubaarkàlla.
Kon ñu ngi lay siyaare, di la ñaanal jàmm.
Waaw, wallaay.
Ko ñaanal, di ko ñaanal ku la ko yéene.
Amiin, yàlla na ko yàlla boole ñun ñëpp.
Wér gu mat sëkk, jàmm ju mat sëkk, xéwal yu mat sëkk, yàlla ko sama borom sotti ci sa kaw.
Amiin yaa rabbi, amiin, amiin, amiin.
Bàyyi ko nga di dund ba mu toog la.
Amiin, jërëjëf ce.
Yàgg ku la ko yéene.
Yow daal yaa xiir te baax rek.
Tabaarakallaahu.
Waaw, ba léegi day sama xel loolee ma nga ca de, maa ngi koy jéem de.
Tabaarakallaahu.
Incha Allah, saa su ko yàlla yombale rek dana am.
Incha allahu taala, ñu ngi di siyaare, di ñaanal ñu lay déglu ñëpp te dëkk ci sa waxtaan.
Dëgg la, dëgg la, yàlla yàlla nangu ñaan gi.
Sa waxtaan daal demul de.
Tubaarkàlla, jërëjëf.
Waxtaan la koy.
Macha Allah.
Ay jàmbaar lañu, bari nañu xam-xam, waaye la muy wax day xaw a daal de.
Ndeysaan, ndeysaan.
Wax te fekk ñu soxla ko lool.
Noonu de lañ ko bëggee.
Tabaarakallaa, maa ngi nuyu di siyaare itam nag, maa ngi jéggalu ñu lay déglu. Te ku ñuy wax Gora Ndiaye ndaanaan.
Waaw. Waaw, xam naa ko, mi ngi fii, ku baax.
Ku ko wóor ne bu amul ngànt. Ñu may déglu nii ma lay déglu.
Dëgg la, mi ngi koy, da koy déglu toujours, dama koy wax.
Nee na daal waxtu woo xam ne bii waxtu jot na. Lu mu def.
Dana ko bàyyi déglu ba nga wax ñu soog a dem.
Da koy déglu, wax na dëgg, da koy wax na ma ko.
Waaw, yàlla ko borom
Amiin, amiin, tubaarkalla.
Yëpp
Jërëjëf waay, jërëjëf. Tubaarkalla, sant nañ bu baax, jërëjëf.
Alhamdulilah.
Tubaarkalla, yàlla na Yàlla boole dimbale, jasaakumullah. Kooku suñu wëllëre la bu baax a baax a baax. Ñu ngi koy sant bu baax tey ñaan ci Yàlla mu boole ñu dimbale. Di nuyuwaale sëñ Góor Ndiaye, moom mu wax loolu la ma wax ci moom, nee na moom tam da koy déglu. Sëñ Ablaye Sam moo na ci xarala gi, sëñ Mbacke Mouhamad dem ne ci waxukaay gi. Fi ne waxtu bi defe naa 5 minute moo ci des. Fi ngeen mën a jaare mooy 88 628 13 37. Xam naa ma yeggale tuuti ci dénkaane soxna Penda bi rek. Sëñ Tuubaa da koo sant muñ, muñ. Waxoon naa ne ñu bari muñ koy sottal ak ragal Yàlla. Loolu nag mooy ragal Yàlla, mooy lépp. Ragal Yàlla mooy lépp, mooy lépp, mooy lépp lu baax. Waaw, waaye neew na ko del dëkkee tuub, del dëkkee tuub, te it lépp lu dul ak njub dee ko sori. Gis nga, del dëkkee tuub. Tuub suñ baatin da koo soxla ni suñ yére yi soxlaa fóot, suñ yaram yi soxla sang, noonu la la ci def soxlaa tuub. Tuub moo nuy fóot ci bàkkaar. Kon tuub baax na, waaye di wattandiku lu dul jullit baax ndax moo lay musal. Waaye neewoon na ko del fexe ba del wattandikul feeñ. Waaw, sëñ Ablaye.
Allo.
Waaw, bismillah.
Sëriñ Mbacke.
Waaw.
Ñu ngi ziar bu baax sëñ Cheikh Mariam.
Yàlla na Yàlla nangul. Sëñ Cheikh Mariam, na nga def?
Sant sëñ Tuubaa bu baax.
Barkalla.
Waxtaan am na solo de.
Alhamdulilah, jërëjëf.
Ñëw na fi war a ñëw it.
Waaw, ñëw na fi war a ñëw, waaw, dëgg la, waaw.
Waaw. Waaye nag sunna la, mais am na ñoo xam ne ñun dañoo xamul ba xam sunna la wala farata, ndax ko jël gàddu ko gàddu boo xam ne daal métti na ci ñoom lool.
Waaw, farata moom du ko.
Waaw, te dafa mel dañ ko xamul, waaye nag ku ko mën a def nag moo gën, ndax yonent bi nee na.
Waaw.
Ku bàyyi sama sunna fa bokkoo ci man.
Waaw, moom kay ëpp naa ba boo ko mënee.
Waaw, mais fa ma daa fa lay sama nii.
Dëgg la sax. Sax.
Waaw, loolu
Loolu lu wér la.
Am na solo nag, am na solo.
Waaw, ku ko mën daal ëpp naa ba bagi mo kenn waxu ko ëpp naa def.
Waaw.
Li bon daal mooy yenu ko yenu.
Ma ngoog jël si loo xam ni wala.
Waaw.
Naa bu jàllee daal.
Waaw, mu ngoog.
Moom jël ko daal.
Jërëjëf waay sëñ Cheikh Mariam.
Baax na ñu.
Ma ñu ngi lay fay, waaw, ñu ngi lay fay.
Baax na, jërëjëf.
Jasaakumullah, jërëjëf.
Xam naa loolu waxoon nag dana ko arrangé denc waale bi baax bi.
Eh?
Jël ko denc gi laa dana ko arrangé nag moom bu dee am na ñeen amagul nag.
Ah, denc gi.
Waaw, tey de ñu ne denc gi laa dana ko arrangé comme ça denc ko daal boo reyee ba nag.
Maam denc ci xar mi. Ah waaw, loolu kay moom baax na ci ñëpp nag, wax dëgg Yàlla. Baax na ci ñëpp de, sama gars yi dañuy denc seenum xar ñoom.
Baax na, jërëjëf.
Ah, sama gars yi moom seenum xar dañ koy denc, duñ ci yàq dara. Tubaarkàlla, jërëjëf sëñ Cheikh Mariam, ñu ngi koy sant bu baax tey nuyu ñu nuy déglu ñëpp, macha allahu. Dénkaane soxna si am na solo, waaye waxtu bi xat naa ak ñun ba xam naa ne ay minutes yu néew ci des, waaye moom daal sant na ko daal mu wata na ko feeñ, bëgg feeñ, bëgg feeñ, xumul xumul mooy giim. Del fexe ba del nëbbutu la ngay def ci lu baax, dee ko nëbb sa jëmm ji, dee ko nëbb. Waaw, bàyyil bul watane ko foo feeñ, foo nekk ci mbooloo, fexe ba nekk foo xam danaan dàng ñëpp di la gis, bu ñuy filmer ñu génne la, yooyu dee ko wattandiku. Nee na koy sa baat dee ko sofal. Nee na ko foo toll del xoole sa gët, dee ci xool la la dagan tey wattandiku la la xaraam. Loolu nag lépp dugg na ci la la dagan rek, nee na dee ko xool, waaye la la xaraam dee ko wattandiku. Na nga wattandiku jëw ak rëylu, te it del jàpp sa làmmiñ wii, te it muñ, maa ngi la koy fàttali, nattu yeeg mettit yeeg coono yaag yépp dee ko muñ, te nga wattandiku fen ak ngistal ak bëgg bëgg siiw, bëgg tuur ak bañ ku la defut dara. Waa ju baax sax bu la defee dara sax jërul nga di ko bañ. Waaye del dëggu, te it del sellal ci lépp, del laabiire it nit ñi ci lu baax, ci li nga gis ne baax na. Te foo toll it sa diggante sa borom dee ko toppatoo, dee ko rataxal, waaye kala Yàlla booleel it del sàmm sa diggante ak moom. Ndax wér na ne yonente bi waxoon na ko ay jigéen ne leen jihaadu jigéen mooy muy sonnel fexe bay rafetal digganteem ak jëkkëram gannaaw bu toppee ndigali Yàlla yi. Loolu mooy hadis ba ñëwoon. Dem na ba ne ko fu fi jigéen joxe ay farataam ba noppi dab bànneexub jëkkëram, maanaam faatu moo ko te du dugg àjjana. Yonent bi neewoon na lu sa jëkkër mën a liggéeyee, nay imaam, nay attekat, nay nit ku ñëpp yi déglu, Waaye bu fekkee dab nga bànneexam gannaaw boo jaamoo Yàlla, bis bu faatoo àjjana jum dugg bu gestoo gis la. Loolu yonent bi jàngale woon na ko, salawaatullahi wa salaamu alayhi. Kon jigéen daal ci lislaam dañoo boole ci Yàlla xaar ci moom muy fexe bay rafetal digganteem ak jëkkëram, waaye nag gannaaw bu jaamu Yàlla yi jàllee. Kon loolu yi la Sëriñ Tuubaa dénkoon soxna sa, ñu bëggoon koo tëje jataayu tey bi, waaye di jéggulu ñépp tey fàttal rekk na yëfi julli gi jaamu Yàlla la, waaye doom po du aada it, aada kese kese du ko, aada la gu ànd ak diine. Kon diine nag lu mu àndal dañoo bëgg nga jiital diine ja lal ko ci ndax mu ëpp njariñ. Kon ci xarala gi sëñ Ablaye Samb, ci microphone bi seen mbokk Sëriñ Mbàkke Mouhamad Dem. Loolu moo xajoon ci waxtu wi, ñu leen di tàggu fii tey, ñaan Yàlla bàyyi na fa beneen ajjuma. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
جميع المؤمنين في الهدى.